Attaques yi ñu attaqué ay banques, attaques yi ñu attaqué ay Auchan, attaques yi ñu attaqué ay magasins jàmbur, et cetera. Maanaam, pour man, li ci ëpp solo ci protestation, ci contestation bi, lépp sàcc la. Par exemple, li xew marché Mbour, gars yi dañu ñëw taal ay affaire, commerçant yëpp daw, ñëw dajji affaire yëpp, yóbbu seen affaire. Nga gis ndeysaan ay jeunes Sénégalais yoo xam ne dañuy korkoral partir de rien, dem ba am seen entreprise wala seen boutique, gars yi ñëw toj ko. Nga gis par exemple dëkk yoo xam ni gars yi dañuy taxaw di dóoranteeg ay policiers ay heure ci dugg benn kanamu benn Auchan, bu gars yi dégagé rek, gars yi ñëw piller, éparpillé wu. Bref, boo xoolee daal, nga xool ba ci biir, ngay xam ni c'est vrai, condamnation Sonko déclic la, mais man message bi ma jàng ci manifestation yi ak li xew, beneen message la. Li ma ci jàng mooy.
Non, kon dafa nekk déclic ñaari yoon, parce que bu ñu fàttalikoo isam ci 2021. 2021 aussi dañ ko dund.
Oui.
Mais tombé dafay waral ay gaaf aussi.
Waaw, moom ci laay dem, ci laay jëm. Ci laay jëm. Pape, boo toogee ci environnement boo xam ne lépp gaz la, boo xasee almet rek mu tàkk. Environnement bi, lan moo tax lépp di gaz? Mooy réew mi dafa metti, nit ñi dañu sonn, jeunes yi amuñu fenn fu ñu dóor seen bopp. Non seulement amuñu, ñu ngi chômer, ñu ngi sonn, mais amuñu espoir. Xam nga, nit sax, bu fekkee ne yaa ngi ci réew moo xam ne amoo liggéey, waaye ñu ngi lay former pour nga am liggéey, di nga am espoir. Mais bu fekkee ne amoo, tekkiwoo te amoo espoir u tekki dans ton propre pays, c'est dur. Xam nga, réew boo fa amul welo, amoo fa pantere, buñ koy taal, yow doo indi brin, yow boitu almet ngay indi. Man loolu laa jàngat, c'est-à-dire soo xoolee ëmmat yi fi xew, xool cible yi, li ñu ciblé, fi ñu ciblé yëpp, xaalis a fa nekk wala lekk. Lu ci ëpp boobu xaalis wala lekk, lu ci ëpp. Loolu lan ci war a jàngat? Dañ ci war a jàngat ni war nañoo góorgóorlu ba réew mi, waa réew mi de plus en plus gis ci seen bopp. C'est très important, parce que soo réglé problème boobu tey, Sonko la, ëllëg keneen lay doon. Tey boo jëloon Macky Sall teg ko à la place de Sonko, conditions yi am, il se passerait exactement la même chose. Donc problème bi, le problème de fond mooy problème bi nga xam ni ci la réew mi nekk. Réew mi nag, boo bëggee régler problème bi, c'est très simple. Man sama gis-gis, réew kenn mënu ko développer ci spéculation. Réew mi, secteur yi nga xam ne moom lañ gën a soxla, Yàlla def ñu cee defal xéewal. Ndax lan? Sénégal, li ñu gën a manqué mooy lu ñu lekk. Li ñuy lekk yëpp dañ koy jéggaani. Yàlla def ñu réew moo xam ne am nañ suuf, am nañ jant, te jant mooy ñoral, am nañ ay ndaw, te ndaw mooy liggéey. Yooyu yëpp am nañ besoin aussi que ndaw yooyu ñu liggéey pour dundal réew mi.
Léegi kon luy problème bi?
Problème bi lenn rek la.
Vision la wala?
Képp ku bëgg a jël réew mi, da ngay gëmloo réew mi ni boo ñëwee di nga régler les vrais problèmes du pays. Boo accès ba ci nguur gi nag,
Garde réalité.
Garder nguur gi gënal la régler problème réew mi. Bref, en un mot comme en mille, sama jàngat man ci la xew en le 1er juin mooy nañu fexe ba réew mi, ñi ci bokk ñëpp gi ci seen bopp. Nañu fexe ba réew mi, képp ku fi juddoo mën fee yaroo, mën fee jànge, mën fee fajoo, mën fee liggéey, mën fee retraité, mën fee deewe, ñu suul la fi.
Cheikh.
Aussi simple.
Non, mais xam nga loolu il faut ñu taxaw ci.